Asalaamaaleykum wa rahmatullah, bokki daara ji, bokki jullit yi, seen bokku daara la Daoud Camara. Li ngeen di gis mooy Taqdisul Asxaas fi fikri suufi bu docteur Ahmed Lo. Dégg nga, ñu dem nag ci page 560 bi nga xam ne ci la Omar Diallo di weddee docteur Khadim Bousso. Dégg nga, page 560 mi ngi nii. Ah, page 560 kon mi ngi nii, gis nga ko nii, page 560 baa ngi noonu. 560 ci la nekk nii, ci fii ci baatu fa haula bi. Waaye dañuy yéeg tuuti, fii ñëw ci wax ji, ci waxi Tilmisaan. Gis nga ko nii ci wala ma qiila li Tilmisaan, gis nga ko, Tilmisaan moo nekk nii: alquran yu xaalifu fusuusakum. Xaal kii débat la, dégg nga. Léegi nag yii nii ma duma jar sax may ñëwaat di ko liir ak yooyu, dégg ngeen ko, moom liiral na ko boppam. Mais da ngay xool fii du deux la Ahmed Lo cité fii ci fii, dégg nga, xoolal deux bi, alfurqaan baynal awliya bi, kan moo ko taalif? Ibnu Taymiya, saf u page 88 89, nee na ci la wax ji nekk, dégg nga, ci fusuus fii ak ci lan Majmuul Fatawa ci jukki 13 ba, mooy tome 13 186 ca Majmuul Fatawa, ak lan Bughyatul Murtad, Ibnu Taymiya ko taalif ci page 491. Léegi kon wax ji jeex na, fii la wax ji indana alkullu indana xalaalun walakin haula il mahjubun xaalu xaraamun fa qulna xaraamun aleykum. Kon wax ji moom jeex na. Li Taymiya doon nettali ak doon ko sosal Tilmisaan fii la yem. Téere bii di Fusus, Ibnu Arabi moo ko taalif, dëgg la, waaye lii boo demee ci Fusus bu Ibnu Arabi doo ko fa fekk, amu fa, amul ci téere ba ba téere ba jeex. Léegi nag ñu wàcc si fii li ñuy daw ñoom, li Omar Diallo doon lëntal mi ngi nii. Li mu doon lëntal mooy lan? Fa haula innaas bi isan laysa indahum maa yusamma bil xaraami. Lii waxi Omar Diallo la, kii la, Ahmed Lo, sëriñam Ahmed Lo. Lii mooy moo ko wax. Mu ne kon moom Ahmed Lo moo wax lii. Mu ne kon ci d'après commentaire bële wax jële nga xam ne Ibnu Taymiya moo ko nettali te doolu du dëgg ci ñetti téere yii ma leen wan, ndax su ngeen demee ci Fusus du ngeen ko fa fekk. Léegi nag Ahmed Lo sukkandiku ci wax Ibnu Taymiya, wax ji ne kon isan laysa indahum maa yusamma bil xaraam, kon waa tasawuf kat lu araam nekkul ci ñoom. Tudd fi benn yoon ci Tilmisaan, ndax bu leen fàtte ne téere bi dafa am lu nu mu ko tuddee muy fikru suufi. Lépp lu muy wax mooy li waa suufi di dund. Falal uxtu, déet sœur, taxrumu di araam ala aqiha ci frère am, walal ummu ndeyitit araamut alal ibni ci doomam fii diini haula. Haula bi ñan ñoo ko moom? Waa ahlu tasawuf. Mu ne lu tax? Mu ne kullu zalika, lii lépp, binaun ala aqidatin fasidatin, ñu ngi ko tabax ci aqida bu bon boo xam ne lam ya'taqidhu al yahud wan nasara, nga xam ne loolu sax yahud yi ak nasaraan yi fasuñu ko. Lii waxi amit loolu du keneen de. Wa hiya, te loolu ñooñu fas, mu ne li waa tasawuf fas, loolu mooy al wahdatul wujud. Moo tax mu ne annal wujuda waxidun, annal wujuda waxidun. Lii mooy waxi sëriñu Omar Diallo. Omar Diallo nee na moom du wahaabi. Lan waaw, léegi yow doo wahaabi, léegi ñi ngeen woowee ahlul bidaa, ndax ñoom ñoo woowee seen bopp ahlul bidaa? Loolu it loolu la ñuy bàyyi réponse bi. Waaye ngeen xam ne daal Xaadim Buso li mu wax ne Ahmed Lo moo ko wax, mi ngi nii, leer na naan ci Taqdisu Asxaas page 560. Seen mbokk daara la woon, Daoud Camara. Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.